Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu leen dénk ragal Yàlla, waaye di ko dénk sama bopp ala kulli xaal. Waaw, suñu maam ji Alaaji Malik rahimahullah, moom xanaa dafa juum si li mu toxal si li nga xam ne mooy téeréem bii di Kifaatu Raaxibiin. Lii de dajj na gàmm gi, dajj na seen yoonu tariqa yi, dajj na tariqa yi ala kulli xaal, waaye seetal na deru li nga xam ne moom mooy waa Alquran sunna, xamal na ne ñooy ñi texe dëgg, ñoo nekk ci dëgg ala kulli xaal. Moom moo ko toxal, moo ko indi ci téeréem bii di Kifaatu Raaxib. Lii nag du suñu téere, seeni téere la. Waaw, du nekku ci téere Muhammad ibn Abdul Wahhab, nekku ci téere mooy imam Barbahari, nekku ci téere li nga xam ne mooy Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Téere kan la nekk? Muy Alaaji Malik rahimahullah. Dajji seen gàmmu yi ala kulli xaal, dajji ko ba mu rumbu, xamal ne waa Alquran sunna ña ca mooy te déglu sahaaba ñoo nekk ci dëgg. Moo tax Alaaji Malik wane: wa fi kitaabil munqidi min al wahlati li saydi Abil Hasan Ali Safaqusi inda dhikri ma uhditha fi mawlidihi sallallahu taala alayhi wa sallam min al bidaa. Nga xam ne maanaam moom cheikh bi di Abil Hasan lañu laaj ci li nga xam ne maanaam mooy la ñu sos ci juddu bi yéen saasan ci ay jëm ci bidaa, maanaam juddu gi, gàmm yeeg yi demee noonu yem cee àndal yooyu ñuy def burdu yeeg nangam nang yooyu sos yooyu. Bi ñu ko laajee nag ala kulli xaal, moom nag lam tontu moom ca téere Alaaji Malik, Alaaji Malik indi ko, toxal ñu ko, leeral nañu ko ba mu leer nañ. Mooy lam tontu mooy mu ne: fa saidu saidu man tamassaka bil kitaabi wa sunnati, waaw, wa amila salafu salih al mujtahidin wal ulama al amilin. Nee na ñi texe dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ngoy ci Alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi ak ñiy jëf-jëf yu mel ni ñi saxaaba yi nekkoo.
Bismillahi arrahmani irrahim, wala udwana illa ala zalimin. Mag nag boo bañee gàcce ci penc day faral di mujjee wax te njëkk noppi. Xam-xam itam di su ko jëbbatu, di su ko làmbatu, waaye dañ koy jàng. Di sàkku ci yow nag nga teewul tuuti njubbanti la, gàggante la, te bu ëllëgee yu mel nii bu ci duggati. Téere boobu mooy tudd nag mooy Al Munqidh min al Wahla, téere boo xam ne al Cheikh Abul Hasan Ali ibnu Salim an Nuuri As-Safaqusi moo ko taalif. Moo tax bañ koy tarjumaan ñu wax ne: huwa al faqih al mutakallim al muhaddith al waliy salih cheikh al qurra'i fi asrihi al falaki suufi Abul Hasan Ali ibn Salim ibn Muhammad ibn Salim ibn Ahmad ibn Sa'id an Nuuri As-Safaqusi at-Tunisi al Maliki, di ab sofiyanke bu mag, di ab falaki. Téere bi sax ci loolu la doon wax. Bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy saxal gàmm, di wax ne gàmm am na ngëneel yu baree bare. Waaye nag nguur si far iblis mi dem te lañ toxal te xamul ci dara ni Safaqusi ne la gàmm bi daal te la muy wax ak la Safaqusi di wax comme penkook sow. Léegi nag li nga ko waxal ni daa weddi gàmm gi, ni gàmm bi daal la, ni Seydi Hadji Malick moo taxala ci moom loolu. Ba rumee gi téere bi ci page 15 dafa wax ne: وقد فاق شهر ربيع الأول سائر الشهور بولادة أفضل خلق أجمعين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم فيه، وفيه هاجر من مكة، وفيه دخل المدينة، وفيه أسري به وعرج به إلى السماء، xiila wa fihi bu'itha. Nee na weeru gàmm moo kawe mboolem weer yi, ndax ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Ci weer yooyu it ci la gàddaaye jóge Makka jëm Madina, ci la defee al isra wal mi'raj. Wax na itam ne ci lañ ko yónni. Mu tekki nag ni: fa yambaghi an yukrama wa yuxtarama wa yu'azzamu ta'zimu shar'i bi kathrati al ibadati wa imarati al masajidi bi kathrati salati wassalaami alayhi wa idhari sharafihi wa ma manaxahu allahu bihi min al karamati wal mu'jizat, kullu dhalika ma'a al xushu'i wal waqar. Nee na nag weer woowu ci boppam kon dañ ko war a màggal, dañ ko war a fonk, dañ ko war di teral itam ci ni ko sharia digle, ci bëri ay jaamu Yàlla ak dem ci jàkk yi di ko dundal ak di bëri looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di feeñal tedd ngay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ko suñu borom may ci ay karaama ak lim ko may ci ay mu'jiza. Loolu lépp nag na tege ci ragal Yàlla ak ci ay teggin. Bi waxee lii ba noppi nag mu tekki ne: waqad xaalafa kathiru min annaasi ma amara allahu bihi wa jaala mawdia taati almaasiya, wa dhalika annahum yastaghilluuna fi hadha alshahri alsharif bi tazyin almasajidi wa gayriha, wa yajtamicu bisababi dhalika alrijalu wannisaau wa tartaficu aswaat fi lmasajidi min almurdaani wa gayrihim, wa ba'duhum yudifu ila dhalika ma huwa aqbahu wa ashna min darbi alaati allahwi fiha, wa yaqa'u min almafasidi walmanakir ma la yaxfa ala dhi ilmin walaw qall. Mu ne nag lee mu njëkk a wax ni noonu lañ war a màggale guddi gàmm, am nañu bari ci nit ñi ñoo xam ne ñoom duñ ko màggale noonu, dañu dajaloo di caaxaan, jàppee ko am fo barab bañ waroon na jaamoo suñu borom, ñu mujj ko soppi barab bu mooy Yàlla. Góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di yoxoo ak caaxaan. Léegi nag lii mu wax moom nga xam ne dañ ko dugal ci gàmm gi te bokku ci, moom la Seydi Xaaji Malik doon wax naan: wa fi kitaabil munqidi min al wahlati li sayyidina Abil Hasan Ali Safaqusi inda dhikri ma uhditha fi mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam min al bidaa. Te loolu mooy yi nga xam ne dañ ko dugal ci gàmm gi te bokku ci, ndax gàmm gi jàng alquran ma ak jàng xasida ma ak burdu ma ak julli ci yonent bi, loolu ci gàmm gi la bokk. Moo tax borom al munqid mosoo dégg fenn mun la loolu bi daala lam doon tere kay. Te loolu sax Seydi Xaaj Malik moo wax ne ba muy tudd mbir yi nga xam ni bidaa la ci gàmm gi, mooy yi nga xam ne dañ ko dolli ci gàmm gi te bokku ci. Loolu Seydi Xaaj Malik moo ko wax, waaye du wax borom téere bi. Borom téere bi moom lam wax Te Seydi Hadj Malick toxal ko mi ngi tàmbalee ci fa saidu said. Kon yow li nga comprendre rek mooy yiñ doon la ci gàmm gi te bokk ci yooyu lan doon tere, ne yooyu moo ci bidaa, waaye du jëmmi gàmm gi moo bidaa. Li nga waxeet ni dagg ko laaj mu tontu ko, loolu du dëgg, kenn laaj ko, booba da doon leeral ba ak sa rek. Li tax nag ba Seydi Hadj Malick andi wax ji mooy da doon leeral ci buntu jigéen warta yëkkati kàddoom ci biir zikar. Moo tax ci page 167 mu wax ni wa fii bughyatil mustafid wa ama nisaau fala yajharna bi dhikri fi wazifati wala fi ghayriha. Jigéen du yëkkati kàddoom ci buy zikar, moo xam wazifa la ak bu nekkul ci wazifa. Loolu ci la doon leeral ba tuddaale wax jooju. Kon avant de parler, il faut réfléchir 50 fois. Léegi nag wax gi Seydi Hadj Malick toxale ci Al-Munqidh ba tax ngay ngandul naan Seydi Hadj Malick daa juum wala juumut, te yaa xamul dara ci li nga toxal, te mooy fa saidu said man tamassaka bil kitaabi wa sunnati wa amali salafi salih al mujtahidina wal ulama al amilin radiyallahu taala anhum ajmain. Wax jooji ki ko wax ab sufiyanke la, tey day gàmm, daa gëm màggal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag maa ngi lay xaaral ba xam boo dikkatee léegi lay wax.